Concernant li nga xamante ne mooy challenge bi nga xamante ne mu ngi daw fan yii yëpp, di challenge son boobu Cheikh Modou Kara génne, Cheikh Modou Kara génne woon. Bon, mu bëri nag ñu bëri ñaa xamante ne foo lañ ko jàppee ak comédie, nekk te mbir mi nekkuloon loo xamante ne poola daal moo ko tax a jóg. Fekk ne am na code ba si nekkoon. Si noonu leen ma envoyé ndeysaan benn vidéo boo xamante ne, maanaam benn clip boo xamante ne ki nga xamante ne mooy doomam, ñu koy wax Mahfou, am ko mu ko envoyé na ma Mahfou de moo sàkku pour nga seetaan loolu, nga xool ba xam ne lii maanaam du ay foo daal. Ginnaaw ba sama challenge da see fës. Waaw, bi ma ko suivre nag, ma xam ne naka te mbir moo si nekkoon, code moo si nekkoon. Benn extrait mu ngi noonu.
ولي تقود أبدا خير المرام.
أنا أنا جنة جنة.
هديتي مخجلة كل مالك.
أنا أنا جنة.
Maanaam si kaw gàttal, alxuraan gi yëpp boo xoolee mu ngi si biir abajada, lettre yëpp, comme on le dit, les 28 lettres yëpp mu ngi si biir abajada. Noonu daal leen ma koy expliqué. Loolu noonu la son bi expliqué, ki ma ko envoyé noonu la ma ko expliqué. Lépp nag mu jege si ki nga xamante ne mooy Mahfou pour leeral ak nit ñi daal, maanaam bëgg a wane ne alxuraan abajada daal. Waaw, lettre yëpp mu ngi si biir lii bi, mu ngi si biir abajada. Waaw, moo xam an ban tan san xan wala un bun tun sun wala in bin tin sin wala ibtcg wala ubutu suju wala abad asaja, yëpp daal mu ngi si biir ak tënk, mu ngi si biir alxuraan. Loolu la code bi bëggoon a jàngale. Voilà, pour ñu xamee ko noonu quoi. Voilà.